Nuroog maamam nuroog bu rafet, ku nuru Seex Bamba doo ñaaw. Jaajëfee Xaadim, Alaaji Xaadim a yor xam-xam te boole ca ngor, fu mu tollu naan Yàlla neeg yónneen bi ak Xaadim. Xasaay di Sëriñ Tuubaa yi mu bàyyi fi ñun, yaa tax ñu xam ci lu wér. Jaajëf Sëriñ Xaadim. Discours Alaaji Xaadim Mbàkke saa yu jibee nga deeni waa Màkka ñooy wax loo Sëriñ Xaadim. Dem na ba Màkka siyaar njool Màkka, daw na Safa ak Marwa, sànni na jamra. Jaajëfee Xaadim. Toog na ca Màkka ba jóg di dem di waaji julli, naaree biraay fa moto gondi diwoo Xaadim. Sëriñ bu mat sëriñ mooy Seex Bamba, yaa nu ko wax te boole koog ñime lool. Jaajëf Sëriñ Xaadim. Waaye ku taxawal Sëriñ Tuubaa noonu ngay mën a mel, xam-xam bu ànd ku fit ngay boole ak Xaadim. Ku bëgg a xam Sëriñ Tuubaa Mbàkke ak fu mu jaar, foo tollu déglu Sëriñ Xaadim sëtu Xaadim. Ku taxawal Sëriñ Tuubaa noonu ngay mën a mel, xam-xam bu ànd ku fit ngay boole ak Xaadim. Siggal nga waa kër Sëriñ Tuubaa yi, kon jërëjëf, Yàlla gërëm na la ak yónneen bi ak Xaadim. Cheikh Abdoulaye Mbàkke, Cheikh Abdoulaye Mbàkke, Cheikh Abdoulaye Mbàkke, Cheikh Abdoulaye Mbàkke, Cheikh Abdoulaye Mbàkke mooy xalifa kullu murid, foo nekk moom nga fa nekkal. Jaajëfee Xaadim. Cheikh Saliou Mbàkke ñëw moom doon xalifa murid, foo nekk moom nga fa nekkal. Jaajëfee Xaadim. Mboolem di Cheikh Saliou wax, foo taxaw di ko wax te boole ko di ko ñaanal. Jaajëfee Xaadim. Yaa neex a àndal di dem, yaa neex a fekk sa kër, say wax du sàpp du soof, ñëpp a ngi naan Xaadim. Ndey Mbàkke, Baay Mbàkke, Maamit Mbàkke, yaa jara woy, yaa dëkk Mbàkke te yaay Xaadim surtout Xaadim. Di sóoro yoo soxoroo moo tax nga mel ni nga mel, yàlla nañ fi sax billaahi noo bëgg Sëriñ Xaadim. Ku di jullit na nga wax is koy Sëriñ Xaadim, yàlla na ko Yàlla saxal mu yàgga doon Xaadimoo. Bamba nu doy, Bamba nu doy, Bamba nu doy, Bamba mi nu moo nu doy yow mal xiyaam.
Bamba nu doy, Bamba nu doy, Bamba nu doy, Seex Bamba mi nu moo nu doy yawmal xiyaam.
يا ربنا بالمصطفى وفاضلي وبالأمين والبصير النادلي، يا ربنا بشيخ عبد الله وشيخ إبراهيم خل الله، يا ربنا بشيخ عبد الأحد وسالم لم يحكوا من أحد، يا ربنا بشيخ عبد القادر وبشعيب نال فضل القادر، يا ربنا بشيخ عبد الصمد.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، نحمدك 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 يا من أوضحت لنا سبل الهداية، ونصلي ونسلم على من أرسلته شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى الأصحاب الذين هاجروا الأوطان يبتغون من الله الفضل ورضوان. Bokki jullit yi, bokki lislaam yi, noo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen siyaare ci bés bu màgg bi nu fi dajale tey, di bés bu rëy ci lislaam, ndax bés li koy réyal mooy ka ñu tudde bés ba. Mbir mi dafa di ñaari cër, ma war benn bu ci nekk ma jaar ci, ndax ci kayit yi ñu bindoon dañ ma féetaloon waxtaan ci wàllu Sëriñ Cheikh Ahmad Bamba, waaye ci bis bi itam am ku ci waroon waxtaan, mu mel ni ñaari cër yëpp dañ ko boole jox ma ko, mu di Sëriñ Cheikh Fatma Mbacké moom Sëriñ Modou Moustapha Mbacké moom Cheikh Ahmad Bamba. Sëriñ Cheikh ci lislaam cër ba mu ci yor jar na ñuy def ci moom ay weer te jëfam mate na ko.
Ma ne cëram ci lislaam tax na ba jar nañuy def ci moom ay weer te jëfam mate na ko. Cëram ci liggéeyal Xaadimu Rasuul, rawante na ci bitim réew, ci tas jëfi Xaadimu Rasuul ak ay bindam, rawante na ci biirum réew, ci taxawal ay daara ak i mbooloo yuy jàngale xam-xam, di def ay école yoo xam ne am na ibtidaaiya, am na sanawiya, nekk na ay institut yoo xam ne tas na ci biir Sénégal, te ci taxawaayu Serigne Cheikh Mbacke la taxaw, te mu doon ci wàllu xam-xam. Nga dem ci wàllu jëf, doon na tab boo xam ne lu mës a am rek def na ko ci liggéey lislaam ak liggéeyal xeet bi. Benn bindkatu arab bu dëkk gànnaar ci jamono yu yàgg ya, ba mu demee Màkka ñu sàcc ko alal ju bari, dafa bind ci moom wax ne: saraqaha fi xaramil makkiyi fiddata hada xaatimil makkiyi, saraqaha wa innahu law jaa yatlubuha lana laha ata. Nee na saraqaha fi xaramil makkiyi, sàcc nañu xaalisam ci arami Makka, fiddata hada xaatimil makkiyi. Xaalisu xaatim ci arab mooy bi nga xam ne moo gën a rëy ci luñ mën a melale nit ci wàllu tab. Mu ne xaatimil mbakki yi, tabut Mbakke Mbakke bii nga xam ne ku ne xam na ko ci nangoo joxe alalam. Mu ne saraqaha, waaye wa innahu law jaa yatlubuha lana laha ata. Nee na sàcc na ko waaye juum na, xanaa xamul ne bu ñëwoon laaj ko Sëriñ Seex sax mu jox ko ko te du ko sàcc. Kon wàllu tabam rek mënees na ci fanaan ay guddi te du jeex. Wàllu xam-xamam noonu la mel. Am na benn bindkat buy wax ci tab googu, ñu di ko wax Sayyid Rabaat, wax na ko ne: usnuka marsal fulki fil watari, usnuka marsal fulki fil watari. Sëriñ Seex, sa nopp mooy pooru gaalu borom soxla, jamono bu ci taxawee rek sarse ba fees, départ dem faji soxlaam. Usnuka marsal fulki fil watari. Dem na ca biir ba mu yàgg mu naa ko: laa laa du benn laa de, laa laa yumaadilu simrun la isum bikumoo samlal masaiqi bi tabdili fil usri fil usri. Laa laa yumaadilu zimrun laa isum bikumoo samlal masaiqi bi tabdili fil usri. Nee na laa laa déedéet, du nangu de. Taalibi Serigne Cheikh Fatma nee na du nangu nga wecceel ko Serigne Cheikh ak beneen sëriñ. Laa laa yumaasilu simrun laa isum bikumoo samlal masaiqi. Nee na mbooleem sëriñ si nag laa wax, kooku ci joxut taalibeem ne ko kaay ma weccee la ko, mu ne la bàyyi ma Serigne Cheikh te fab kooku. Samlal masaiqi bi tabdili fil usri. Mu ne ko nag law am bi zumari, donte ko fent ngir la jiite ko, boo ne taalibe Serigne Cheikh kaay ma weccee la ko, nee na mu gànt. Mu dem ba ca biir mu wax ci ay laatala yu bari, ma nga naa ko: laa taala qitluka fi dayqin wa fi taabin wa fi umumin wa fi xammin wa fi niqamin, waaye laa taala xibbuka fi zaydin wa fi raqatin. Laa taala qitluka, ku la bajati yow Serigne Cheikh, nee na ko du tàggooteeg fu mu ne nekk fi dayqin ci xat-xat, wa fi taabin ak ci coono, wa fi umumin mi ngi ci njàqare, wa fi niqami ak ci naqar yum dutul faj, ndax la muy bañ ci yow fu mu gesoti yëpp ci. Jërëjëf. Nee na ko ni loolu amee ni la leneen amee, moo di la zala xibbuka fi zaydin wa fi raqatin. Ku la soppati yow Serigne Cheikh duutu dañ mukk ci Yàlla di ko dolli ci ay xéewal ak di ko jox fu mu toll muy xéewloo ngir sopp gim la sopp ak ni nga mel ci sa borom. Boo demee ca biir téere ba, dem na ca di ko wax ni ko yaa di martaxa ahlillahi ya wazari. Nee na ko yow yaay porte mantu nit Yàlla yi, mboolem ñi nga jamonool teel ku ci mas dem rek ci yow lay wikk, ci yow lay subbiku. Martaa ahlillahi. Kon foofu mu féete woon ku nekk xam na ko, te loolu lu mu fekk la ngir Sëriñ Modou Moustapha Mbacké mi nga xam ne waadihi ajratil asas li jamii akbar fi Touba. Sëriñ Modou Moustapha Mbacké mi nga xam ne moo tàmbalil Sëriñ Bamba Yu bari ci yoon wi liggéeyal ko ko te xeebaatuñ ci dara gannaawam. Jumaa ji gën a rëy ci Afrique tey ci parmi les 32 états, Serigne Modou Moustapha Mbacké moo summiw dàllam rëddal ko Xaadimu Rasul mu toll nii mu toll te kenn yokkaatu ko. Am na ci mag ñi ca booba jamono ñu day wax ne moom dafa xamul xaalis, waaye li mu rëdd kenn mënu ko liggéey, waaye dafa xamoon ci muy liggéeyal, xamoon na ne sëñ Bamba lu ko way rëddal dana ko yëkkati. Noonu la Xaadim mel. Serigne Modou Moustapha Mbacké moo dem ci gouverneur général ca booba jamono, def ay engagement, signé, wax ne raay bii dana ko jëlee Njaareem, tëral ko ànd ak taalibe Serigne Touba yi, financé ko, liggéey ko, andi ko ci Touba, liggéeyal Serigne Touba jumaa ji. Maam Cheikh Ibrahima Fall lamp yoon wi moo takku ne ko bi ma gisul sëñ Bamba yow rek lay xool, lu ma am jox la. Lamp ko jàppale muy liggéey 1930 bu wàcc, 1927 ba 1930 mu wàcc. Serigne Modou Moustapha Fall takku ànd ak Serigne Modou Moustapha liggéey juma raay bi ba indi ko fi mu ñëw tey, ba ñu mën a sëf xeer yu mag ba mën koo indi liggéey Jumaay Tuubaa bu mel nii. Kon boobu jaar-jaar lu ca jaar su demee ba jëfam ñëw nii rek la wala mel. Ay cëram moom Serigne Modou Moustapha ci yoon wi mu taxawul Serigne Touba gannaawam, li mu ci liggéey mënees na ci nekk ay at te doo ko jeexal. Liggéey jumaa ji mu toll nii rek doy na. Dëkkab Touba nga dajale ko lépp, def ko benn kër, def ko benn titre foncier, ba tax lii ñoom di Touba tey ñoŋ, Serigne Modou Moustapha ci moom la sababoo, moo liggéey loolu. Serigne Cheikh mboolem naal yi Serigne Modou Moustapha naaloon, bu mu ci mas a naal rek Serigne Cheikh dolli na ca dara. Kon defe naa ne bis buñ ko tuddee Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Modou Moustapha Mbacke, ñuy doxati ba Serigne Mbacke ñëw di ko jiite, bés bi mënulu tuuti, dafa war a rëy. Boo demee ci Buniya Taqi Rahman bi nga xam ne Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Modou Moustapha moo ko dénk Serigne Mbacke mi fi jóge léegi ci jamono ya muy jàngi, nga gis ne boobu éducation ku ci départ yóbbuloo ko dem di jàngi, boo demee da nga di ndam. Te moom moomu ca booba jamono moo nekk ca gànnaar moom Serigne Saliou naa ala ardi Touba axira layli yalmau fa awra aljawa bayna aljawanici yalmau. Ala ardi Touba axira layli yalmau fa awra aljawa bayna aljawanici yalmau. Ma nga ne ca kër Mouhamadul Bachir ca gànnaar naa Touba ngi melax, melax gi muy melax mi ngi taal sama xol, mooy jàkkaarloo kàmbaar yi niir yi def tiim dëkku Touba. Axira layli yalmau fa awra aljawa bayna aljawanici yalmau. Sama diggante ñaari bagg li fi nekk di sama xol mu nga Touba. La na ko waral mooy melxat gi muy melxat tiim Touba, ma gis kàmbaar yi tiim jumaay Touba. Kooku moo bind Buniya Taqi Rahman, bind ko ci Serigne Mbacke ngir jox ko yóbbal, wax ko fànn yi mu war a jàng ak fi mu war a commencé mu jàngam. Kon éducation bu mel noonu ku ci tàmbalee jëm ci liggéeyal sa borom, sa liggéey war naa mën a rafet. Kon bés bi bés bu rëy la. La na ko rëyal mooy dañ ko tuddee ku rëy. Li ko gën a rëyal mu di fi mu cosaanoo di Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba. Ngir nga mën a waxtaan nag ci Serigne Touba, danaa dellu ci boobu dog, waaye ngir nga mën a waxtaan ci Cheikh Ahmad Bamba da ngay delluwaat ci sa borom tabaraka wa taala, ci nga koy mën a gise moom Xaadimu Rasul. Moo tax ma ne ko nahmaduka yaa man awdaxta lana subul al hidaya. Yow buur bu màgg bi, noo ngi lay sant, noo ngi lay sant ci bi nga nu gindee, noo ngi lay sant ci bi nga nu tegee ci yoonu njub, noo ngi lay sant ci bi nga nu tegee ci yoon wu leer, noo ngi lay sant ci bi nga nu tegee ci gannaaw ki nga xam ne moo doon leeru Yàlla di gindikatam. Moom la Yàlla wax ne ko laqad arsalnaka basiran wa nadira. Bégleel, loo diggee ma jox la nga joxe, xuppeel bu ñu lànkee rendil, bu ñu dee ma dugal sa war a dolli la yow ëllëg. Laqad arsalnaka bashiran wa nadira. Kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ak sahabatu rasul yi nga xam ne amoon nañuy cosaan, am ay alal, am ay bien, wëlbatiku gedd lépp ngir bëgg l'islam taxaw, mu jaral leen bàyyi ko Makka ànd ak Rasulullah ñëw Madina. Lu ñu am ci alal sacrifié ko ngir l'islam mel nii tey. Ñu gis ne kon ngir fi nu jëm nu mën fa egg, fi ñuy tàmbalee moo di waxdaaniyatillah, wéetu suñu borom tabaraka wa taala ci wéetaayam, bind bindeef yépp ci kattanam. Allahu allati xalaqakum min dofin Summa jaala min baadi dufin quwatan, summa jaala min baadi quwatin dufan wa shaybatan wa yaxluqu ma yashaa'u al-aliimu al-qadiir. Kooko bind ci larax, génne ci adam, dugal ci larwaax, denc ci ruum, mu nekk larax 40 bés, mu denc ci ruum, mu nekk lumb 40 bés, mu nekk suux 40 bés, muy 4 weer. Moom la doom di am ci biiru bi yaayam door a tàmbalee yëngu, waaye doom du yëngu te amul 4 weer ci biiru yaayam. Kooku bind te kenn fekku ko fa, kenn mënul fexe ba muy góor mbaa muy jigéen ku dul moom. Foofa mu nekk ci biir ba, moom rek ko fay fekk, di ko andi àdduna ci coobareem, te kim ko denc ci moom du ko xañ sago, du ko xañ jàmm, te kenn fekku fa nit ki ku dul Yàlla booba jamono. Allahu alladi xalaqakum summa razaqakum summa yumiitukum, hal man yafalu min zalikum min shay'in, subhanahu wa taala amma yushrikun. Moo nu bind, nga ñëw àdduna fekk ñu occupé donn la ci liñ yoroon. Loo doon yor ko, ñu war koo doon ci yow, te ki koy doon taxaw, war nga ko bàyyi xel, war nga xam ne du yàgg ci sa loxo, ab diir rek lay doon. Allahu alladi xalaqakum summa razaqakum. Mooy maye wërsëg bi ba nga yëg sa bopp, fab sa loxo dóor ci sa dënn ni ma toll, mu ne summa radadnaahu asfala saafiliin. Fa nga jóge woon rek ngay delluwaat. Man du dëgg, tële mooy dëgg, am du dëgg, ñàkk mooy dëgg, xam du dëgg, ñàkk xamay dëgg. La na ko waral moo jiitu woon te mooy mujj. Summa razaqakum summa yumiitukum, moo nuy may wërsëg ba nu yëg ko, mooy dellusiwaat di faat nit ñi, ñu di leen delloowaat. Ab néew ñàkk na dangar lool, waaye ngir bëggab yar ci mbindeef du tee dañuy boolewaat loxo ak tànk yi ne fopp takk laxas juróom-ñaari bett perkal yóbbu ci àll ba. Kon Yàlla na nit ki bàyyi foofu xel. Bàmmeel ku ko defar da nga ci dem, ku ko defarut da nga ca dem, te mi ngi nu topp te du tàggoog noonu. Kon Yàlla nañ ko baxel ci li nuy jëf. Kon dañu gis foofu, bu nu ko seetee, benn wéeruwaay bu dëgër, benn buum bu dëgër bu nu mën a jàpp di nu xettali foofu, bu dul gëm suñu borom, mu di imaan. Waaye bu nu ko seetee, danañu gis ni imaan moomu kat quwwatun, quwwatun haila bi xayri xudud. Imaan danañu gis ne force la, force la buy tiital xolu kiy gëm, moo ciy def ak ragal boroomam, lu muy jëf mu dugg ca, lu muy wax mu dugg ca. Quwwatun haila waaye bi xayri xudud, quwwatun baaniyatun, baaniyatun li nafsi, daafiatun lil xaraka, ata tasar aatharuhu fi waaqi al xayaat, nubulan fi lxuluqi wa sumuwan fi lmasair wa ixsaanan fi lamal wa tajarudan lil xaqida wa jihaadan fi sabilillah. Baaniyatun mooy tabax bakkanu doomu aadama bi, di ko wutal ay jomb-jomb ak rus-rus. Baaniyatun daafiatun lil xaraka mooy jëñ nit ki ci muy jëf, te lu mu jëf doon lu muy jëfe ci aalam bi di aalamu saada, waaye ñu di ko fay ci aalam bële di aalamul xayb. Bii la ñuy jëfe, bee la ñuy añee. Kon Yàlla nañu bàyyi xel loolu. Ñaari aalam yooyu, ñaari awaalim yooyu yépp dañuy mottalente, benn bu ci nekk, monde bu ne day mottali morom ma. Ñu di ca dem bon ba jeexital gëm gi nit ki gëm boromam day jeexital ci bépp jëf bu muy jëf. Day tax ay yëg-yëgam rëy, suñu tuddee boromam mu tiit, suy jëf bàyyi ko xel, xam ne dana teewaat ci kanamam ëllëg, mu faram-fàcce digganteem ak moom, te lu ko nit def mu rafet. Man yu'min billah yahdi qalbahu. Ku gëm sa boroom, sa boroom gindi sa xol. Moo waral Xaadimu Rasul ne billahi amantu wa wajhi uslimu abdan lahu wa linnabii uxdimu. Ñu gis ne kon gëm sunu borom ci la sunu ndimbalal àdduna nekk ak lool alaaxira. Moo nuy may lu nu jëf mu rafet, moo nuy may itam ñu mën a topp ay yonentam, gëm ne dana nu dajalewaat ci benn bés, gëm ne li nu jëf fii dana ko teewalaat fee te dana nu ko fay kenn ku ne ci ñun, dana tax sunu jëfin rafet. Moom buur bi tabaraka wa taala. Gëm kon ay ndawam yi mu yónni, muy yonent yi, gëmit malayka yi.
Waaye ci sunu biir gëm googu nuy gëm lislaam, ci la ñuy gisewaat ne ki mu yónni muy sangab ku mas a yónni, mu di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci la ñu amee cër bu kenn mësula am. Ndax sunu borom tabaraka wa taala daf ko yónni ngir sunu yërmande nun, benn jëmm bu yërmande àdduna yépp xaj. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Dara lu ma soxla ci nit ñi taxul ma yónni la yow sayyiduna Muhammad, dama laa def rek ngay sama yërmande ci ñoom. Wa ma ataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu sayyiduna Muhammad digle def leen, lu mu tere baleen, lu mu digle njëriñ a nga ca, lu mu won gannaaw amul njëriñ. Wa lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Lu ngeen war a roy def naa ko ci sayyiduna Muhammad. Lu ngeen gis ci moom rek nekk leen ca ba daanu ca naaj wa. Sunu borom ne ko qul inni umirtu an akuna awwala man aslama wala takunanna min al musrikin. Lii ma lay yónni yaa ci war a njëkk a joxe sa bopp. Moom ci boppam bi mu ko joxee pouvoir yi yëpp taxut mu jox ko moom mu mën a gëmal ku ko neex mbaa mu soppal ku ko sopp. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Yàlla nee na ko doo jubal ku la soob, may jubal ku ma neex, kon dara warula ci lu dul woote, soo woote wàcc nga. Waaye diaayam yépp kat mi ngi ko def ci li nga xam ne moo taxoon mu yónni yonent yi, min mabasi Adam alayhi salaam ila sayidina Muhammad alayhi salaam. Benn baat rek la mas di yónni, mu di kalimatu tawxid, ilal ubbi, ilal xubbi, ilal ulfati, ilal kalimati tayiba, ilal xikmati alhaadiati alhaadifa. Kàddu gu sell googu nga xam ne moo di laa ilaha illa Allah, mu di ne nañ ko wéetal, amul ndey, amul baay, amul doom. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Amul ndey, amul baay, amul doom, amul dendandoo, fam dimbal ci moom nga ko amee. Yud'im wala yud'am, mooy leele te kenn du ko leel. Wa ma min daabatin fi l ard illa ala Allahi risquha wa ya'lamu mustaqaraha wa mustawdaaha kullun fi kitabin mubin. Ki mën a fàggu, ki mënta fàggu, kiy diri ko, ki yori tànk, kenn ku ne moo la gàddu li ngay jëfandikoo te dana ko indi ci waxtoom te dara du ci dara. Kookuy fekkee lépp te du wuute dara, kooku ñëpp di dékk mu di leen jox. Ku lay dimbalee ku mën a doon, soo ko bëggee gën mu téye loxoom. Moom Yàlla dana la dimbale ba nga gën ci nga waroon a gën te du téye loxoom moom Yàlla. Moo tax alsalaatu walduaau wal istiqaazatu wal istiaazatu wal istiaanatu kulluha bi ibadat, wal ibadat Isa amalaha al insan li xayrillah yasiru musrikan. Alsalaatu walduaau wal istiqaazatu wal istiaazatu wal istiaanatu kulluha bi ibadat. Julli, ñaan, sako dimbandiku, sako làqu, sako xettaliku, lu ci ne Yàlla ko téel boppam. Te koo xaritool ci nit ñi, léeg-léeg mu am jamono doo mën a jot ci moom. Moom mu toll ci boobu rëyaay, boobu màggaay, boobu kawewaay, ubbil la buntam ne la jamono boo ma soxlaaw, soo woote ma wuyu. Inni xaribun ujibu daawata ani, ku jege la, maa ngi wuyu sa woote jamono boo ma wooyee, waxtu wu la ubbil sama bunt, jamono boo fëggee buntam mu jox la moom Yàlla. Kon nanu bàyyi xel buur boobu, ndax ci lay gise boppam te lépp ànd ak ndamam. Tuurisu wa tuarriqul muarriqu taarixawul bunzuri. Bindkat bu yori téeréem ñëw war a bind, jóge bitim réew di bind ci der bu ñuul bay téeréem fees, te lu mu yóbbu di ndamam. Noonu la suñu sang mel. Te nit ku ñuul mës ta téye loxoom, waaye fi mu jaar fépp boo koy seet day mel ni cëram mës ta génn. Kon sunu cëre tey nag dafa xat, moo tax dama koy gàtt rek, fu ci nekk ma laal ko tuuti rek dagg mu jàll.
Ndax nu mën a sori tuuti. Dafa mel ni nit ku ñuul mësula téye loxoom ci bépp yonent bu ñu yónnee nit ku ñuul feeñ na ca, jëf na ca, waaye cëram boo koy seet génn toon. Boo bëggee jëlal yonent Yàlla Isa, boo seeteeg yónneenam da nga fa fekk labbe Bernabe, waaye boo xoolee ñu bari sax xamuñu ko, te moo daan gàddu croix bi. Te ba nëgë ni li ëpp ci église li ñuy jëfandikoo, li ci am doole ba nëgë ni mi ngi ci seen croix boobu, te ñu bari xamuñu ko, te nit ku ñuul la. Boo ñëwee ci yonent Yàlla Moussa, da nga fay fekk Sétro, te am na ñu doon wax ne Moussa xam-xam bi mu xam Sétro ko jàngal, te nit ku ñuul la, fekk na Moussa ndawal Yàlla la. Nga ñëw ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da nga fa fekk Bilal Ibnu Rabah. L'islam matagul 40 góor, mu tëdd ca kër Umayyata Ibnu Xalaf, ñu tër ko di ko dóor, mu ne ahadun ahadun, te wéetal Yàlla tax. Éthiopien boobu ba l'islam matagul 40 góor dugg na, waaye boo xoolee ba tey day mel ni nit ku ñuul cëram ñëwagul. Nga xool mazahib yi ba mu jeex, doo gis nit ku ñuul génn fenn. Nga ñëw ci turux yi, booy seet day mel ni nit ku ñuul dafa génnul fenn. Dem nañ ci ba ci bindkat yenn yi dañ daan wax ne ni karaw gi gàtte ni la xel mi gàtte, te boobu melul noonu, dañoo xamul cëram. Ma ne bu demee sax ci biir tubaab yi bay tubaabe tubaabelu, dara jàmm bi gën a rëy ci maxa cembe la yem. Su demee ci naar yi bay naare naareelu, dara jàmm bi gën a rëy ci puroñ la yem. Kon moom su amuloon li nu am, fu mu jëm? Mu am fu mu jaar, mu am fu mu jaar beeg si ci nun. Foofu mooy fan? Mag ñi ci Sénégal lu jiitu xettalikat bi di feeñ, pexe mu ne def nañ ko ngir bëgg nit ñi mën a am jàmm, te booba jàmm jafe. 1852, 1855, fekk na tubaab yi dugg biir Bawol, dugg biir Kajoor, maate li fi nekkoon, te fekk na lu jiitu loola sëriñ si néew doole lool, àndandoo bëgg a dal ci kaw ceddo yi ngir ñu ànd ci lislaam, amuñu dooleem. 1861, digganteem ak 1865, góor gu baax gu ragal Yàlla gu bari xam-xam guñ daan wax Maba Jaxu, def na lu rëy ci diggante Rib ak Saalum ci ay jihaad ngir bëgg lislaam taxaw. Te soo delloo da nga fekk góor ga ko may cër boobu mu di Cheikh Umar, liggéey bu ne def na ko ngir lislaam taxaw, xeex na ba màgg, waaye loolu lépp taxagul mu am li mu bëggoon ci boobu jamono. 1875, tubaab yi tas nañ ci lu bari lu ñu taxawaloon ci biir Sénégal. 1875 la Samba Lawbe daanu ci gaar bi ci Tiwaawoon. 1875 la ñu rey jafe Yàlla ci Gay Njaay. 1875 la ñu dal ci kaw Alfa Yaay di ko rëgët ba Nouadhibou. Mu xat lool, li mu bëgg jafe lool, te nit ñi jot seen ngor, jot seen bopp, am seen jom, mënuñu ko lu dul ñu am seen jàmm ci biir lislaam, ci lislaam rekk leen mën a jom. 1852 am leer gu feeñ ci kër Sëriñ Mor Anta Sali ak Soxna Jaara Buso. Di 19 fan ci weeru Tamxarit, di guddik talaata bët set di àllarba la Cheikh Ahmad Bamba gane àdduna ci Mbàkke Bawol. Nijaayam, nijaayi yaayam Sëriñ Mbàkke Ndumbe moo bokk ak Maam Asta Waalo, moo njëkk bindal Sëriñ Tuubaa alxuraan ci àdduna. Nijaayi boppam di càmmiñal Maam Jaara Buso di Sëriñ Busoobe tariloo ko alxuraan ci diir bu gàtt. Wa qad dahara awalay sanata 1852 wa tara'ra'a fi hijrati walidihi Cheikh Momar Anta Sali Taxta riayati xaalihi Cheikh Mouhammad ibni Amad ibni Ali Mbusobi, saqiqi ummihi alkarima Sayda Mariam az-Zahira bi Maam Jaara Buso. Fa xafida alquran munzu sigarihi, summa istaqala bi itqaani ulumi shariati alislamia wa jamii alfunun alarabia, ata asbaxa baxran fi alilmi wa faylasufan kabira. Xababa allahu ilayhi tatalluq ala ulumi alqawmi wa taxaluq bil axlaq alshada alshufiya, faxtaara li nafsihi isma xaadimi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Teer jàng alquran, man ko bind ko ci ay kayit te du ko gis, jébbal ko way juróom wu tedd wa. Teel a soobu ci ngirum xam-xam, di ko teel a mën naxwu, arood ak bayaan ak mantiq ak sarf ak usul ak maani. Teel a xool àdduna, wan ko gannaaw, jëm ci boromam ci mësta déng-déng. Wajjaha Cheikh Ahmed Bamba wajhahu ila Allah. Sëriñ Basiru nee na la mutaaqiqan bil ubudiyati qaiman bi sahada alayhi adar mimma اختش بعلمه تعالى دون المخلوقين ولم يطلع عليه مقرب إلى رسول صلى الله عليه وسلم. Sëriñ Basiru nee na ci Minanul Baaqil Xadiim dafa jóg rek jëm ci boromam te jëmul fenn fu dul ci Yàlla moom Sëñ Bamba. Ñu ne ko fan la taxaw? Mu ne mutaaqiqan bil ubudiyati, jug taxaw ci jaamu boromam te muy dëgg, wéetal Yàlla te mosu ko bokkaleeg dara. Qaa'iman bi sahadati tawhid, teg tànkam ci ndëggu ndëggu wéetal boromam te du ko bokkaleeg dara. Mu ne noonu mu mel ci wéetal Yàlla, noonu mu mel ci jox boppam boromam, soo ko seetee da nga gis ne ramizan ab junj la bu am lu muy wane ci moom. Ñu ne ko lan la? Mu ne ma abda alaw lañ ko Yàlla feeñalal moo ko jaral loolu ba du deng deng ci luñ koy teg te Yàlla tax. Kon noonu la Sëriñ Tuubaa mel ci njëlbeen, ndax fu nekk dañ fay dagg rek ngir mu gaaw. 1882, Sëriñ Momar Anta Sali way juróom bu tedd wa dem ci wàllu boromam. Keroog bañ koy denc ci jamonoy ndawam te 40 atam jege gu la mat, ci la tàmbalee wuuteeg fa mu fekk baax fu mu gënee àdduna. Keroog la ko Sëriñ Tayba ne ana Mamadou Mbacke? Mu ne ko maa ngi. Mu ne ko jegeel, mu jege ba ñëpp mën koo gis. Mu ne ko dañoo bëgg a ànd ak yow tey dem jaale buur bi sa way jur wu tedd wi, mu jox la place bi mu ko joxoon muy xaalis. Sëriñ Touba keroog la njëkk a tontu ne rus naa, rus naa malayka yi di ma gis may dox ay jéego di jëm ci buur bu dul Yàlla. Keroog la bind nuuni yam bu réy bi wax ne lam aqaf aduwan walam arju sadiqan. Loolu la fa def muy titre mu déchiffré liggéey nuuni bi: lam aqaf aduwan walam arju sadiqan. Lam aqaf aduwan, ragalu ma noon buy xëble man Xaadimu Rasul, lu mu xëble xëble ma ñëw te su ma ñëwee am ci moom ndam. Walam arju sadiqan, bàyyiwuma xel xarit boo xam ne su ëllëgee su ma tagee mu di ma tàgganti. Loolu la Xaadim bi ne qaalu li irkan li abwaabi salatin taus jawaïs tuxni kulla ma xiin, fa qultu asbiya rabbi waktafaytu bihi walastu atlubu xayra al ilmi wa diin. Qaalu li irkan li abwaabi salatin, nee nañ mën naa jéng jëm ci bunti buur yi ndax ma am falu àdduna. Taws jawaïs tuxni kulla ma xiin, ndax ma am coffre wala koom-koom bu doy bu ma mën di jëfandikoo, waaye ñooñu xamuñu li ma soxla, nañ ma ko laaj. Fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi, man leen sama borom doy na ma te doyoo naa ko. Wa lastu atlubu xayra ilmi wa diin, te sàkku ma lu dul xam-xam ak diine. Foo ko mas a seet ku dul xam-xam du diine doo ko gis Xaadimu Rasul sunu sëriñ. Teel a xetti li nit ku ñuul ci boobu jamono. Ñaar la nu njëkk libéré bi mu ñëwee moom Xaadimu Rasul, mooy yan? Xam-xam ak jëf. Ci lu Sëriñ Tuubaa njëkk a boyale, xam-xam ak jëf.
Jamono bi muy feeñ, téere boo mas a soxla bitim réew nga koy jëlee. Su nekkee téere boo xam ne benn xam-xam nekk na ca bu dawra boo xam ne day def révolution, xam téere booba dañ koy gàntu, du ñëw. Bu fekkee xam-xam la bu jëm ci soufisme, tubaab yi dañ ko daan delloo, doo ci jot. Moom bi mu ñëwee, li mu njëkk a defal mooy bindaatal mu téere yi. Boo bëggee jëlal lu mel ni Laxdari yi, ñu bari ci Sénégal ak ci Afrique ci la ñu daan jànge seen njëlbeenu diine. Bi Xaadimu Rasul ñëwee, moom la njëkk a jëlaat, liggéeyaat ko, tudde ko Jawharu Nafis. Li leen doonoon mbind lii mu woy ko, nga jàngal ko Moodu, way wi neex, mu kontaan, nga firil ko ko, mu man ci jàpp, man ci julli. Jawharu Nafis. Nga jël téere ku mel ni Imam Ghazali, bu mel ni Bidayatul Hidaya, ñu daan ko wuti bitim réew, muy ñëw. Sëñ Tuubaa wëlbatikuwaat liggéey la mu layru sudóor. Noonu la toppe xam-xam yi, liggéey Masalik ci jamonoy ndawam ba noppi te di ko jàngale. La ngay soxla ci soufisme te mënoo ko am, mu ngi ci biir Masalik. Kilifa goo xamutoon ci ñi nga xam ne ñoo jiite ngir yi te fent ko di wane yooni leer yi mën a jaar ba jot ci leeru sunu borom ba mën ci dimbale, Sëñ Tuubaa xàllal la yoon wi. Ca booba jamono mu tàmbalee génn cëru nit ku ñuul. Wala yasudduka madal asmaani an nafsi kawni min assudaani, fa laysa yujibu sawaadu ljismi safaat alfata wa suu alfam. Wala yasudduka madal asmaan an nafsi kawni min assudan. Bul ma dëgg mukk ne doo seet sama téere. La na ko waral mooy waa ji nit ku ñuul la. Seet ma, mën naa am boo ma seetee fekk ci man lu tax nga fàtte sa weexaay. Di wax ca booba jamono loo xam ne teye ko firi. Fa laysa yujibu sawaadul jismi safaat al fata. Nee na ñuulu der ci nit kat, na ngeen xam ne du waral ak doyadeem, du waral manki déggam. Ca booba jamono kuñ ne woon nit ku ñuul dana doon président de la république, di ko assimiler ay fonction, di ko liggéey nam waree, kenn du ko mën a xam tey. Te ca booba jamono la ko Sëñ Tuubaa di bind ci ay kayitam. Ma ne kon ñu wax 1900, ku mel ni président Senghor wala ku mel ni Aimé Césaire wala keneen bind ci der bu ñuul, am na ndam moom mi wax 1900. Waaye kii doon bind ci 1800 di layal nit ku ñuul, kon ndamam nan la? 1800 Xaadimu Rasuul a ngi bind. Te boobu muy bind ca 1800 it, ci la nanguloon mboolem ñu baax ñi ko jiitu. Ndax bi mu ñëwee, su fekkente ne dafa gàntu mboolem ñi ko jiitu, kon dañu andi lëj, waaye daf mu noppal. Ndax mboolem ñi ko fi jiitu woon, bi mu ñëwee nangul na leen. Allahu rabbi wa huda al islaami diini wa afdalul wara imaami, raditu bil islaami diinan laa yazul wa bi Muhammadin nabiyan wa rasul, raditu bil qur'ani unsan wa dalil, abuduhu jalla bihi ila rahil, ila rahil. Ca booba jamono la Xaadimu Rasul di wane ne man day Yàlla mooy sama buur, allahu rabbi wa huda al islaami diini, jubug lislaam it mooy sama diine, man Xaadimu Rasul. Suñ ma leen laajee ngeen bañ a juum, Yàlla mooy sama boroom, moom laa jox sama bopp te keneen du ma moom ku dul Yàlla. Islam it laa def man muy sama diine, jubug lislaam laa def muy sama njub, te ku topp ci man ci laa lay jubbantee. Wa afdalul wara imaami, maa ngi leen di xamal it ne ki ma jiite nekk ci sama kanam, ma topp ci moom, moo di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Radaytu bil islaami diinan la yazul. Man day na ngeen xam ne lislaam laa fab def ko muy sama diine te duma ko génn benn jamono, man Xaadimu Rasul, te ku ma toppit doo ko génn. Wa bi Muhammadin nabiyan wa rasul, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it mooy sama yonent, teg yonentam ci lay jëfandiku, te ku ànd ak man ci la lay jëfloo. Radaytu bil qur'ani unsan wa dalil, alquran it moom laa def muy sama wéttal, moom laa def muy sama tegtal. Li alquran di digle lay jëfandikoo, li alquran di tere lay bàyyi, man Xaadimu Rasul. Mu ne abuduhu jalla bihi ila rahil, ci lay jaamu sama boroom na alquran diglee, noona lay jaamoo sama boroom ba sama waxtu bàyyi ko fii di dem ci sama boroom di jot, duma ko génn benn jamono.
Baniya alwahaabu bilkitaabi wa bi rasulihi wa bil aqtaabi masaa'ixi sayyiduna aljilaani wa zazaliyu maahu tijaani ahimmati fi lfiqi maliku Ali wa shafii wal anafi wal anbali. Da ngay gis ne kon moom dafa ndar képp yëpp. Ci njëlbeenu jógam la bind lii. Njëlbeen ak mujj nag dadul benn. Fii mooy tàmbali bi, waaye moom ci njëlbeenam nee na la nangul naa Cheikh Ahmad Tijane, jël naa wirdam jëfandikoo ko. Nangul naa Seydina Abdou Khadir Jeylaan, jël naa wirdam jëfandikoo naa ko. Nangul naa Sazali, jël naa wirdam jëfandikoo naa ko. Nangul naa itam mboolem masaay bi arbaa, Malik ak Xanafi ak Anbali ak Shafii, yëpp jëfandikoo naa leen. Kon moom soobu na mboolem ngir yi, jëfandikoo na mboolem wird yi. Te su andi woon dara te seetut loolu, kon ñu ne Xaadimu Rasul dafa seetut loolu, waaye bu ko seetoon du andi dara. Wax na ne wirdu imam Sazali bi mu koy bàyyi, imam Sazali ci boppam feeñu na Xaadimu Rasul ne ko: Cheikh Ahmad Bamba, bul bàyyi wird bi. Xaadimu Rasul ne ko: danaa ko bàyyi. Mu ne ko: fi nga ci ñëw, góor mësu cee ñëw, kon lu boo ci téyee loo bëgg sa borom da nga ko am. Mu ne ko: danaa ko bàyyi ndax dëkk ci kër ci dëkk bi daf maa taxul a jóg, damaa bëgg kii daggale kër yi daggal ma sama këru bopp, moo tax danaa ko bàyyi. Ku yàgg xir la ci lu muy war a jot ci boromam, moo tax mus la doyloo lenn lu dul Yàlla, mus la sukkandikoo dara lu dul Alquran, mus la am kenn ku ne ci kanamam ku dul Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di liggéeyal boromam tabaraka wa taala liggéey bu sell, sunu borom teel ko sédd loolu it cër bu ko wutaleeg kum jamonoon teeloon ci boobu jamono. Loola it moo ko booleeg ku mas a dajeel, ndax ñi bëggoon li ko Yàlla jox te amuñu ko te mënuñoo muñ, dal di tàmbali di ko xeex, mënaluñ ko dara, ñuy wut ñuñ ko booleel ñu leen ëpp doole ngir bëggu yàqal Xaadimu Rasul la muy liggéeyal boromam. Mi ngi wax ak ñoom, moo ne: fa inna fadlallahi laysa muxtasar, yu'ti man yashaa'uhu min albashar, wa lilxasuudi masalun qad ixtada, qaalu lxasuudu laa yasuudu ahada. Sëñ Tuba ne la: kayfa yasuudu wa huwa fi l asmaani yuhibbu salba nicmati l ixwaani. Sëñ Bamba nee na: fa inna fadlallahi laysa muxtasar, nee na ngënee li sunu borom yi gàttut te Yàlla gàttañ luwul, laysa muxtasar, yu'tiihi man yasaa'uhu min albashar. Cheikh Ahmad Bamba nee na ku ko jox la, ku ko neex la koy jox ci biir bindeefam yi mu bind moom Yàlla. Yaa ci am ku la gënal, waaye Yàlla moom amu ko ci. Yaa ci am koo bokkal ndey, moom amu ci kum bokkal ndey. Yaa ci am koo bokkal baay, moom amu ko ci. Yaa ci am koo bokkalu askan, moom amu ko ci. Yaa ci am koo bokkal giir, moom amu ko ci. Ñépp yem ci moom, moo leen bind coobareem. Moo tax Xaadimu Rasul nee na ku ko ci neex la koy jox lu ko soob, yu'tiihi man yashaa'uhu min albashar. Ne la kon mën nga noppalu. Cheikhul Xadim nee na: walil xasuudi masalun qad ihtada, qaalu lxasuudu laa yasuudu ahada. Nee na ci kiñaan maris na cee noppalu ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko laaj, mu ne kuy ñaan bu jiitu lu Sayyidina Muhammad wax. Ñooñu kon seen kiñaan yenn ci seen xol ya te mënuñ ko denc, moo tax ñuy jéem di boole suñu sëriñ ak ña leen ëpp doole ngir di jéem a yàq la muy liggéeyal boromam, waaye moom mu féeteeg boromam nag, boromam jàppale ko. 1886 la ñëw Mbàkke Bool, te boobu jamono fekk na maam Cheikh Ibrahima Fall lamp yoon wi ànd ak Cheikh Adama Guèye ñëw ci Xaadimu Rasul. Muy koo xam ne ba mu ñëwee it moom Cheikhul Xadim yii ma leen wax la def. Bi mu xettalee ci xam-xam ba noppi, daf nu xettali ci jëf. Moo nu noppal, moo nu jox teraanga bii tey ci tugal, moo nu jox teraanga bu ni mel ci États-Unis, moo nu ko jox ci Arabie Saoudite, moo nu ko jox feneen. La na ko waral def nu yare jëf jëf ata asbaa al amal jibilatan wa tabiatan lil muridina kaafa. Jëf ci murid kenn du ko ko nawe. Lu tax? Parce que nature la ci moom.
Soo gisee ku xëy di liggéey ba midi wàccut añut, ngoon jot mu continuer wàccut reerut, ñu ne xanaa kii du noppalu, ñu ne murit la, ñu ne xamoon nañ ko, murit rek kàttan lii. Kon yare nañu jëf, noppal nañu. Ca booba jamono lay yeble ñuy gor ay àll di samp dëkk yu bees yu amuloon. Daaru yépp moo leen sos. Yebal na maam Ceerno Birahim ndaamal Daaru Musti rakkam ne ko demal Daaru Muxti, gott la kenn newul, Ceerno gor samp bënni forage mu tas, doom ju mu jur ber nga bënn feneen. Noonu la def ak maam Seex Anta borom Gaawaan, muy Daaru Salaam ak Gaawaan ak feneen ak feneen. Noonu la def ak maam Cheikh Ibrahima Fall lamp yoon wi, ba mu ñëwee la ko def exemple ci jëf. Mbindum jëf jël rek la tëgg, jëf jël, te walaay ñaq réerut borom, jëf jël. Waaw, mbindum jëf jël rek la maam Cheikh Ibrahima Fall tëgg, waaye defe naa ne ñaq réerut borom. Ma ne nit bu liggéeyut, nit bu nanguwute liggéey, du am ngor, du am jom, te kon du am lum jàpp ba mën a jaamu Yàlla. Moo tax ngir murit jëf ci jaamu Yàlla la bokk, te fu yoon wi egg jëfu ku fa eggale. Ma ne loolu moo tax ngir murit jëf ci jaamu Yàlla la bokk, ndax nit bu liggéeyul du am ngor, du am jom, du am lum jàpp ba mën a jaamu Yàlla. Moo waral mu yare nu jëf, te ku la yare jëf noppal na la. Soo ko gisee tedd, boo ko gisul tedd. Ndokk bi nga xamee ne ki nu am foo dem gis ko, Xaadimu Rasuul. 1886 la dugg Mbàkke Bawol, bàyyi ko Mbàkke Kajoor. 1886 bi mu ñëwee ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall lamp yoon wi, ku am cër la ci yoon wi. Man xaadim bii de li ma gis mooy murit bu àndul ak Cheikh Ibrahima Fall, man li ma gis moo di ñam wu amul xorom, ku ko lekkit lekk lu naqari. Waaw, léeg-léeg nag ñu bëgg a xañ cër boroom, waaye Yàlla nag moom mooy sédde, te ku mu jox cër kenn du la ko xañ. Lamp fu ñu jaar mu am cër ci yoon bi. La ko waral dafa ñaqal Xaadimu Rasul, te ku añal ku ko liggéeyal mu fay la. Ma ne bari na yum ci dolli. Am na ñu ko daan wax ca Mbàkke Bawol, naa ko bëgg na noo xam fooy mujjeeg sa waaj, sa nawle buy summi dàllam nga ŋàbbal ko ko, mu dugg ci jàkk nga di ko nekk ca bunt ba, mu ñu di la woo ngay wuyoo santam, mu di la taf li ngay raayoo ni jigéen. Fi ngay mujjeeg moom bëgg nañ koo xam, waaye nag bi nga xamee ne fi mujjeeg moom ku ne teg na ci bët.
Laa ilaaha, Maam Seex Ibra Faal kenn la.
Maam Seex Ibra Faal kenn la.
Laa ilaaha, Maam Seex Ibra Faal sang la.
Maam Seex Ibra Faal sang la.
Laa ilaaha, Maam Seex Ibra Faal sang la.
Maam Seex Ibra Faal sang la.
Laa ilaaha, Babay Maam Sey Njaay sang la.
Maam Seex Ibra Faal sang la.
Yaram laa ilaaha, Babay Maam Sey Njaay sang la.
Maam Seex Ibra Faal sang la.
Laa ilaaha, Babay Maam Sey Njaay sang la.
Maam Seex Ibra Faal sang la.
Yaram laa ilaaha, Babay Maam Sey Njaay sang la.
Maam Seex Ibra Faal sang la.
Yaram laa ilaaha, Babay Maam Sey Njaay sang la.
Maam Seex Ibra Faal sang la.
Yaram laa ilaaha, Sang la.
Maam Seex Ibra Faal sang la.
Cheikh Ibra Faal mas nay xibaar ak jébbuloom, bay wax ni Yàlla mi ko moom, moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wa am murit di aw ba am pexe marit, ba am ngërëm bari murit, te dootu ree di mex-mexi. Tegtal ko yoon wa ab murit di aw baraw pexe marit, ba am ngërëm bari murit, te dootu ree di tex-texi. Cheikh Ibra Fall daal di dem tey ba Ndakaar, ngir dégg Bamba di fa xaar. Seet na sëriñ tey ba Ndakaar, cim njàng lay joxe pexe. Mu tëdd guddi listixaar, ba mu xëyee ba tisbaar, Sëriñ Matar Ture fa jaar, leeram nga wan ko ay pexe. Maxtaar Ture nga yori joor, yanu ko jëm Mbàkke Kajoor. Cheikh Bamba yónni ko ci buur, Cheikh Ibra topp cay fexe, ba gis fa Seex Adama Gueye, sànni mbiram dal di ca ngoy. Mu wan ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ bi naan ko foofa xi, mu wax ko tegtal ya fa moom, sëriñ bi wan ko la fa moom, mu xam ni gis na ko ko moom, mu daldi fab mbiram joxe. Ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer la mbër ma wóor. Cheikh Ibra moo rëy pexe, musoo bu far ba jiitu leen, Bamba ni kii ëpp na leen, leeram gu réy gi wër na leen, fu mu tollu xol bay nux nuxi. Wax naa ne tuuti kon mu dem fekki sëriñ bi lëm mbiram, ba kenn du mos ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy texe. Jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama Seex Ibra Faal, lamp bi Seex Bamba taal, leeral ngi réew mi yaa kamaal, yal na nga dollee bërëxi. Ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor, fekkoon na daara ya di soor, moo jëkke yalwaani di wër ñu di ko ree di tex texi, yendoo liggéey fanaane root, gaayey nelaw ba naan xureet, ba luy ginaar ni kurkureet, moo ko xewal daaw doxi, moo fa xewal nuyoo di raam. Cheikh Ibra Fall moo nu tere wuyu ni naam, fekkoon na nuy jàng fa maam, moom muy muriitu di fexe, fekkoon na daara ya di riir. Cheikh Ibra Fall moo dindi àllarba ak di biir, lu Bamba wax mu dal di buur, lu masa am dal di joxe. Cheikh Ibra Fall moo fa xewal soli sagar, moo fa xewal sa xel kawar, moo fa xewal sa xoosi kar, daawu fa bay di rux-ruxi. Ba mu demee Mbàkke Bawol, daf ne na waa kër gi Bawol, may soq tey rooti di wol, boo léeg léegi di ko joxe. Lu Bamba wax mu daal di naaw, fóoreem juree ja sant saaw, naan ko dangay deltu ginnaaw, jàngil muriitu dum pexe, mboole murit yi di ko soow, mu mel ni dof bu mate yeew, ba mujj far ñépp ni siiw meloom wa, far di ko doxe, mu jiitu far amul moroom, far gëni bokk gëni doom. Jaaraama jaaraama Xaadim, wàcc nga wàccaal ak texe, yow masulaa juyoog ndigal, naka nga ñëw tàggoog ndugal, ku aw sa mboor duñu ko mbugal. Gër mi yaa tax ñuy texe, yaa jëkk a jébbile sa xol, fekkoon nga gaayay xorxoral, ñu lay takkal ñu lay setal, yaa xal ngir ni ñuy doxe. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, yaa xam sëriñ bi yaa xereñ, daawoo weranteekub sëriñ, bajj bi yaa bari njëriñ, waane wi yàgg ngaa naxe, am ngay gërëm am ngay dërëm, fop say dërëm jëndee ngërëm, loo masa am tàbbal këram, ay junni daal nga daan joxe, jox nga ko addi yey gëléem, Yusufi ngur na sufi koom, soldaar sa yaa joxe sa doom, Fallilu Faal am na texe. Cheikh Ibra Fall sa ndaw da daan dem ba Gabon, di yóbbu ay saaku yu rong.
Di wër ca gaal yey yori bong, doo denc lëf ba muy maxe. Moo tax nga mel ni ak saxaar, kuy dem ku nar a dem dana fa jaar. Kuy ñaani paas na seeti gaar, dum nekk banaan naka pexe. Segam danga xeebit sa paas, way wata yaa nga fa garaas. Seetal ma wax jiite xiyaas, segam danga am looy joxe. Bàyyey saxaar doomay wata, kuy xam le Yàlla du tiit. Ku ji àndaara bëgg ca mata, jël ci taw bi bex bexi. Cheikh Bamba taawloo Moustapha, Sëriñ Bamba. Cheikh Ibra taawloo Moustapha. Diggante Marwata ak Safa, kuy aji war na fa doxi. Cheikh Bamba am nam Fallilu, Cheikh Fallu, Cheikh Fallu. Cheikh Ibra am nam Fallilu, ku gëm na faale Fallilu, mbaa ak mu jëm day toroxi. Cheikh Bamba am na am Bachir, Cheikh Ibra bég la nam Bachir. Mbég moo ci dem lekk ba suur, jigéen ma kay toggi joxe. Cheikh Bamba am nam Saaliwu, Cheikh Saaliwu, Saaliwoon. Cheikh Ibra am nam Saaliwu, nan jéem a roy ci Saaliwu, ba ñibbi aljanee texe. Cheikh Bamba am nam Abdoulaye, Cheikh Ibra am nam Abdoulaye, Abdou mu nekk mat na waay, bul weddi ceebo kaay texi. Cheikh Bamba am nay Murtala, Cheikh Murtala. Cheikh Ibra am na Murtala, kenn amatul lu muy xalaa, kenn dootu di yox yoxi. La ilaha Cheikh Ibra Fall sang la.
illallah. Ilaha
illallah Fall.
Sang la.
La ilaha Maam Cheikh Ibra Fall sang la.
illallah. La ilaha
illallah Fall.
Sang la.
Yaram la ilaha yaram Maam Cheikh Ibra Fall sang la.
La ilaha
illallah Fall. Cheikh Bamba am na Murtala, Cheikh Ibra am na Murtala, kenn amatul lu muy xalaa, kenn dootu tiit yox yoxi. Yal nañu aw seen tànki baay, ba mujj tollu seeni baay, ba mujj boole seeni gaay, amiina, ndax ñëppi texi. Cheikh Ibra dem na wàcc na, lu masa aajo faju na, ba xëy na ñibbi aljana, nan farlu tey am yi joxe. Kenn mas la gis sasamu booy. Cheikh Ibra Fall, kenn mas la gis sasamu booy. Du daw ku koy musloo ko jooy, moo jara woy te jara jooy ci àdduna mën a naxe. Digul ma lim fi ay ndamam, ba gaa yi doolee xam mbiram, ba xol yi bég ba dellu gëm. Léegi ragal yi yox yoxi. Jaaraama ndey Seynabu Njaay, jaaraama ndey Seynabu Njaay, la soxna Jaara yor di jaay, yaa ko musal waa Njare Njaay. Saw ŋaññi rot na yaa texe, diggante njukkeeg njamatin, dañu daan daje naani butéel. Cheikh Ibra Fall yaa tax ñu jiblu ca teel. Fall njaga yaa rii pexe mbul ak i sàq ak i sugeer, dañ daan faloo ka fali buur. Yaa tax ba diine di fa leer. Toxal nga póon ma ñu daan tuxe, doomi dameel ya fi newoon. Yaa damm mbir ma nu yoroon, te ñëpp ñëpp ngi fi ñun, kenn amatul lu muy fexe. Yaa yóbbu mbaaxaan ca xëfoor, yaa tax ba xol ba dootu fuur, yaa tax mu sànni yetu nguur, fab yetu ngëm di laaj pexe. Te xam ni mas naa yor junjung, fu mu jëm géwél yee ngaan kundum, muy xas di bàkku ci gorom, tey mu yem ak ñu ay pexe. Yaa tax ba Abdoulaye xaar, taxaw ci bunt di fa xaar, woyof lu bay lekk Dakar, li sopp Bamba mi joxe. Te xam ni moo doon doomi buur, lu masa wax ñu dal di buur, la dale Mbaakol ba Kajoor, moo amee woon seeni pexe. La ilaha Daa bay maam say sang la.
illallah. La ilaha Daa bay maam say
illallah. sang la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Addiya Cheikh Ibra.
Jërëjëf, moom ñoom rekk ko xam. 1852 la Xaadimu Rasul feeñ. Maam Cheikh Ibrahima Fall lamp bi yoon wi feeñ 1855 ca Jabig Wàqi, di doomi Mamadou Rokhaya Fall ak soxna Seynabu Njaay.
Cheikhul Khadim ñibbi ci jumaa ji 1927, maam Cheikh Ibrahima Fall ñibbi guy texe 1930. 3 at la ko fi Cheikh Ahmad Bamba jiitoo, 3 at la ko fi maam Cheikh Ibrahima Fall mujjee. Seenu dund ñoom ñaar mooyam képp. Ma ne jëf jëf lu ne réer ba mu des. Dafa am yooyu ku ko def ci lëf, ku la ci génne loola dut sa xorom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan wax ci islam na Abdullah Ibnu Abbas: yéen ulamay islam yi, su ngeen génnee na jullit yi raay seen bopp yi di ko barkeeloo ngir xam-xam bi ci ne. Surafa yi di Asan ak Xuseyn, bu ñu génnee ngeen di fóon seen loxo yi di barkeeloo seen yaramu sharif yi. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko jàngale ci yoon wi. Ni ñuy nuyoo Xaadimu Rasul ci war may nuyoo, maam Cheikh Ibrahima Fall la ko jàngale. Lu ñuy terale Xaadimu Rasul ci toogaay, maam Cheikh Ibrahima Fall la ko jàngale. Lu ñuy war a takkoo ngir liggéeyal Serigne Touba ci tërbiya, maam Cheikh Ibrahima Fall la ko jàngale. Kon dama yaakaar ne yooyu ku ko jàngale ci yoon wi, te yooyu ci gën a tuut école la, mooy école yoon wi, maam Cheikh Ibrahima Fall. Lay tax ab sëriñ am lam bëgg ci taalibeem, maam Cheikh Ibrahima Fall la ko ci defal. Lay tax ab taalibe am lam bëgg ci sëriñam, maam Cheikh Ibrahima Fall la ko ci defal. Sëñ Tuubaa nee na Cheikh Ibrahima dama def lu ma kenn daa def lu ma kenn deful, moo tax ma def ci moom lu ma deful ci kenn. Buñ ne Cheikh Ahmad Bamba rek ne Cheikh Ibra Fall, te bokkuñu ndey, bokkuñu baay, bokkuñu maam. Lana ko waral? Kii jëf lay woote, kii jëf lay def. Ku jëf foog ngaañ. Kii jëf lay woote, kii jëf lay def, kon foog mu añ Cheikh Ibra Fall. Kon ñam ku ko lekk te amul xorom, da nga lekk ñam, waaye da nga xam ne xorom manqué na, dana tax ñu mën koo lekk. Mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Feeñ na ci 1880, 1886 boobu bi Cheikh Ahmad Bamba ñëwee Mbàkke Bawol, yem ko doon jox ci xeeti cër te xamuñu ko woon. Ñu ne ko kii nag fii la dëkk, te magu fi kenn, te rawu fi kenn. Kon soo ko bëggee wutal yore wuñ koy yore wuñ yorut ñi bokkal duñ ko xam. Sa dof bii da nga koy dellooy bokkam, ñoom noonu lañ ko tudde woon. Mu ne ndax Cheikh Ibra Fall sama moom ngeen di wax? Ñu ne waaw. Mu ne fu ma jëm dama koy yóbbaale. Moo tax sëñ Bamba jo amul Cheikh Ibra Fall du am xorom, ku ko amit du am xorom.